Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi jàkkaarloog ñun dañu seetaan, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ziar, di leen balaax, di leen ko baal. Di jël sunum nuyoo di ko jaarale ci ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp yoonu murit, di Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidi El Muxtaar, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, dolli ak wéram. Waaye di siyaare jëmm ji nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool, di Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou, di siyaare mbooleem sëti Sëriñ Tuubaa yépp. Di siyaare njabootu Soxna Bali moom Soxna Maymuna moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, te tàmbalee ko ci ki nga xamante ne bii moo di Soxna Bali, jaar ci rakkam Sëriñ Mudu Mahfous, waaye jaar ci Sëriñ Abdou Lahad ak mbooleem rakkam yi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Ñu wéy rek ci di leen wan dund ak jaar-jaari Soxna Maymuna ci ay kàddu yu témoignage yoo xam ne dana bàyyi ko ci lenn ci sëti Sëriñ Tuubaa yi, waaye doonoon ak njabootam, doonoon ay taalibeem, dund ak moom. Ñu jàkkaarloo nag ak Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou, fas yéene taatan ci moom ay kàddu yoo xam ne des na ko mën a jàng ci dundu njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul googu. Muy ñoom li leen Sëñ Tuubaa jur ba noppi, wegeel gi ñu weg Sëriñ Tuubaa ak cër bi ñu ko jox, ba am na ci ñoo xam ne sax turu sëriñ bi daawuñ ci jaar ngir wormaal sëriñ bi. Te wormaal lu Yàlla wormaal, Alquran moo ñu ko jàngal: fa man yuazim urumatillah fa huwa xayrun lah. Kon nag worma jooju nga xam ne suñ borom wormaal na ko sax ay barab yoo xam ne rek ay barab la Yàlla wormaal leen, am na jëmm yu Yàlla wormaal, am na sax ay weer yoo xam ne Yàlla da leen wormaal, ba am ci ay bis yoo xam ne Yàlla da leen wormaal. Kon doomu aadama am na ci worma joo xam ne sun borom subhanahu wa taala moo koy jagleel nit. Bu boobaa nag li ñuy wax ne kuy wormaal lu Yàlla wormaal, faw Yàlla fay la yool bu mag. Ñoom njabootu Sëriñ Touba Xaadimu Rasul gi, worma ji nu joxoon Sëriñ Touba ak fi ñu ko tegoon, ci la ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, ñu mën koo jànge ci suñu diggante ak suñu ay kilifa.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi zawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem bokki jullit yi ñuy seetaan ak di ñu déglu, di jaarale sunu ziyaara ci buntub kër gi, Sëriñ Mouhamadul Mahfouz ak Soxna Bali, Soxna Mambusa, di ñaari doomi Soxna Maymuna, di ñaari taalibi Soxna Maymuna yoo xam ne ñoom la soxna si bàyyee liggéey bu rëy bu tedd bii mu leen fi bàyyil. Te Yàlla dimbali leen ba ñu saytu ko, ba taxawu ko, ba mu mel na mu ko bëggee woon wala mu raw ko. Loolu itam Yàlla yàgg te sëriñ bi nangu lépp. Nu jottali ci ay kàddu yoo xam ne xam naa mi ngi mel ne waxtaan ci géej rek. Kenn ku ne ci doomi sëriñ bi, boo bëggee wax ci moom day mel ni ci sëriñ bi ngay wax, ndax ñoom amuñu, sëriñ bi rek am. Te dafa mel ne Sëriñ Touba dafa fab ay jikkoom, kenn ku ne ci njaboot goog yi mu fab ci jenn jikko rek rafaatale la ko. Boo ko defee nag, jikko joojee la nit ñi xemmeem ci yow, di ko roy ci yow, ba kenn ku ca barkeelu dara ci yow rek, fu mu mën a nekk dafa mën a doon ab làmp buy leer di leeral gox boobu bépp. Te yow nga des fa nga ne di doon symbole ci jikkoy Sëriñ Tuubaa jooju mu la jox, di ko màndargal. Ba tax na boo xamee sëriñ bi dëgg-dëgg, da nga xam ne kenn ku ne ci ñoom da nga mën a jawale ci jikko jëm jëm ci sëriñ bi, ne jikko ji la jël ci sëriñ bi.
Moom boo doon séddale jikko yi, da nga naan nangoo joxe ñam ak fonk alxuraan bokk na ci yu mu jël ci sëriñ bi. Te sëriñ bi nag yu baaxam dafa bari te du jeex, waaye ku ci jël yooyee kenn rawatu la. Ndax ñaar yooyu lu ci ne dafa am solo. Dégg nga ci hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ko wax, te sëriñ bi wayaat na ko ci ay bayit, wax ne benn tib, benn tib nga fab ko jox ko ku xiif, ku ko soxla, moo gën tabax junniy juma. Wax na ko bis sëriñ Mouhamadul Mamoun ne ko: Muudu Maamun, xam nga jaamu Yàlla gi gën ci jaamu Yàlla yi gumu? Mu ne ko: Mbàkke, bëgg naa ko xam. Mu ne ko: Ñëwal ma baaxee la ko. Jaamu Yàlla yëpp ba jaamu Yàlla yi jeex, joxe moo ci gën. Joxe itam li muy bari bari, joxe ñam moo ci gën. Joxe ñam it la ca gën mooy nga di ko jox, nga di ko def ñam bu baax te bañ ca am xëj ak seen.
Seet.
Kon nag digal naa la ko. Loolu moo taxoon bëggee sëriñ Modou Mamoun mel ni meloon ci joxe ñam, ndigal la ci am. Te sëriñ bee ko tànnal yoon woowu. Ne ko itam yoon wi jëm ci Yàlla toll na ne no si bindeef yi niñ toll, yoon wi jëm ci Yàlla toll na ni. Waaye wi ci gën a gàtt, gën cee gaaw, mooy joxe ñam. Loolu yi nag sëriñ bi lu mu bëggoon la doon ko def ba ku ko xam-xam ko ci moom. Ku ñëw ci moom ku ne, moo xam kilifa diine nga, moo xam ci seex si nga, moo xam ci taalibe yii rekk nga, ku ci ne bala nga faa jógee da nga gis lu sëñ bi yëkkati def ko ci loxoom jox la nga jariñoo ko. Seex Ibra mi ngi ciy roy te ñëpp di ko ci xemmeem, di ko ci roy. Pas-pas ba mu am ci sëriñ bi, bu Seex Ibra ñëwaatoon ci moom bi day roy ci moom, waaye soxna si du roy kenn ci ak taalibe.
Allahu akbar.
Te loolu la nga koy xamee, waxam jëpp jëpp du génn sëriñ bi.
Déedéet, déedéet.
Moom dafa mel ne ni ma koy misaale, ab busool la, boo ko bëggee wëlbati jëmee feneen sax mu dellusiwaatal boppam ci xibla gi, sëñ bi rek. Bu meloon wax ji sax addunaa ko tax a jóg, lam ciy sédd àdduna bëgg a wane sëñ bi tax mu indi ci àdduna, waaye da koy wëlleelaat ba indi ko ci sëñ bi. Waaye moom waxam jëpp, jëfam jëpp sëriñ bi la.
Allahu akbar.
Bu amee tool wala lu muy def loo nit ku àddina, lu mu mën a doon, bu la jaaxalee ba nga nar koo tegee fi àddina, boo ko toppee ba loola jeex day dellusiwaat ci sëñ bi rek.
Dëgg la.
Sëriñ bi rek a tax.
Musul la.
Waxtaanam yépp mooy sëriñ Moodu neewoon na ma nangam, sëñ Fallu neewoon na ma nangam, sëñ Abdul Ahad mi mu gën a mi mujjee jamonoonteel ak magam yu baax yépp it, ku ci ne jaxasoo na ak yow jaxasoo koo xam ne wéttalu xol nga ko defoon, sa doomi sëriñ nga ko defoon. Boo amee loola ñor dëgg it, da ngay jàpp ne boo gisee soxna Maymuna, boo ko tàllalee say loxo, bu ñaanee rek nga am loola. Ndax mujj gim la mujj ci Sëriñ Tuubaa. Ba ci guddig Laylatul Qadr gi nga xam ne moom la fi sëriñ Souhaïbou bu mujjee, guddi googi ci fajar la sëriñ Souhaïbou bu dem, lam ko yónnee ci gileem gi ñu reyoon ci ay 2 heures de matin, sëñ Fallu Souhaïbou mën na la ko wax, sëñ Souhaïbou wax na ci ak moom ci teraanga jooju.
Seet.
Waaw, yéem ko lool, waxtaan ak moom soxna May lu yaatu, te ci fajar la dem. Nga xam ne kon kenn ku ne ci ñoom man ngaa wax ne yóbbaale na ngërëmul soxna May door dem. Ma dégg ci bis sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne ku amoon ci moom cër la, ku ko fonkoon la, ku ko bëggoon la, ku ko ñeewantu woon la, ba ñëpp xam loolu. Bis mu wax ci lu yéeme, mu ne man de dañ ma woon bis ci gént ne Sëriñ Tuubaa, soxna May mu ne de lu mu nekk ànd na ci ak Sëriñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Te ku ne xam na ni ñoom wa maa yantiqu anil hawaa, ñu waxee bakkan. Muy jëmm joo xam ne xetti li ne mboolem génération bi tolloog jamonoom, ndax gën na leen woon kuy Sëñ Tuubaa te liggéey loo na leen ci Sëñ Tuubaa, rawatina sëti Sëñ Tuubaa yi. Ndax ku mu ci ñoom rek woote na bis ci ay tool wala njàngum kaamil wala laylatul qadri, nga fexe ba liggéey ca loo xam ne loola rek mën nga cee xettali ko tey ak ëllëg. Kon kenn mënta fay soxna May. Mu am nag jagle goo xam ne li may faral di wax ne ku ne ci doomi Sëñ Tuubaa yi da nga am sa jagle bopp goo xam ne sa moroom fekku la ca, waaye moom am na jagle goo xam ne moom képp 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 moo ko am. Ndax kum ko nuróolee it itam dana ca amaat lu mu am loo xam ne amoo ko. Ndax moom mook Sëriñ Souhaïbou Yàlla daf leen a boole ci lu bari. Ñoo bokk weer wu ñëwee ci jamono.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoo bokk bis bu ñu ñëwee ci jamono. Ñoo bokki lim bi. Ku ci ne weeru Ramadan nga ñëw, Ku ci ne juróomi fan ci koor nga ñëw. Ku ci ne bisub àjjuma nga ñëw. Waaye moom nag mu gañee leen loo xam ne tawféexi boppam la. Mooy mën nañoo wàññi wala ñu ne mës sa am wala néew na lool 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 ku am tawféex yi. Gane àdduna, Sëriñ Tuubaa nangul la boppam, téye la, tuddal la boppam. Loolu soxna May rek moo ko am.
Oh, tawféex la.
Ñenn ñi maam Cerno Birahim, ñenn ñi sëñ Amsatu Jaxate, ñenn ñi sëñ Mbàkke Buso. Am na ci sax sëñ Matar Bint Lo yaakaar naa. Ñi ko doyoon ñëpp daal daane leen def loolu, waaye mu defal ko boppam lu néew la woon. Ñaar moom néewaa na nga gis ku ko sëñ bi def, jullee ak tudd. Loolu moom lu néew lu néew lu ko sëñ bi def la. Boo dee da ngay wàññi ñi sëñ bi jullee. Ku mel ne waajur borom Daaru Musti ak ñoo xam ne boo ko doon wàññi du mat 10 nit. Du mat sax juróom daanaka. Waaye ñi mu tudd it boo ko doon wàññi duñ mat juróom. Waaye Yàlla baaxee na soxna su tedd si, moo ko tuddal boppam.
Dëgg la.
Tudd ko itam soxna Maymuna, soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag digg mag alquran, digg mag weeru koor, kon sun borom moo leen lëkkale. Ndax da koo tànnal ci at mi weeru koor, tànnal ko ci bis yi juróomi fan yi, tànnal ko ci bis yi itam bisub àjjuma. Ni ma koy faral di waxe, juróomi fan ku tasee moom ci weeru koor am nga jeneen tawféex joo xam ne am na lu muy màndargaal ci moom. Mooy bis boobu moo dëppoog bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo sëriñ bi ca Sarsaara, indil ko wirdul maaxuus yaxasatan laa mën a am. Nga xam ne du gént du dara, dafa jóg jàkkaarloog moom ci tund wi ne ko tey dama lay indil sa wirdul bopp woo xam ne sama borom moo ma ko jox, jaarale ko ci man ngir ma jox la ko. Loolee nga xam ne mooy tawféexi murid yëpp, al wirdul maaxuus min Allah bi wasitati rasulihi. Loolu mi ngi amee woon ci juróomeelu fan ci weeru koor. Kon nag nit li ñuy màndargaale darajaam akub dayoom mooy weeram ak bisam ak la mu tollool. Te kon day mel ne am na ngëneelul bisub ajjuma, am ngëneelul weeru koor, waaye am ngëneelul wirdul maaxuus ndax bis bu mu taseel. Kon nag muy jëmm joo xam ne yoonu murid amuñu payam. Li leen dese ci moom mooy ñaanal ko, barkeelu ci moom, sant ko, gërëm ko ak ànd ak njabootam ci lépp luñ ne ñu ne ci. Loolu rek lañ ko mënal, rawatina njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Kon nag noo ngi ñaan bu baax a baax Yàlla taas nu ci barkeem te yokk ay leeram te bàyyi fi ak njabootam te dëgëral leen wala mboolem lu mu yéene woon ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci bokk gi ak ci diine ji ak ci Tuubaa ak ci yoon wi, ñu ànd kook ñoom ñu def ko ni mu ko bëggee te mu nangu ko.
Guddi gi mooy guddi gi gën, Maymuna tooy sang bi gën, fonk li gën mooy taxa gën, moo fonk laylatul xadar.